Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Waa ji ngeen gis ni Maodo Faye daf ko invité ci télé boobu di 2STV. Mu cay maanaam vidéo bi li ñu indi, ñaari partie lañ indi ci vidéo bi. Benn bi maa ngi cay firee Alquran noo xam ni Yàlla nammewu ca noonu. Beneen bi maa ngi ci xas saxaaba yi, Abu Hurayra ak Muawiya ak Abu Sufyan. Léegi nag ngeen déglu ko benn par benn.
Woor gi ñuy woor, soo demee ci Alxuraan, Yàlla daf koo réglé. Lan la wax? Summa atimu siyaama ila layl. Loolu mooy la ci arab.
Waaw, mais
Laajuma la sa position en tant que sunnite, arabe rek.
Waaw, loolu mooy ngeen matale koor gi ba guddi gi.
Waaw, matale ba guddi. Xam nga loolu la Yàlla wax.
Oui.
Soo demee ñu ne léegi dee leen naajee xëdd te teel a dog.
Oui.
Donc loolu c'est contraire au Coran. Ñu si ku ci mel.
Waaw, dégg ngeen, maanaam laaj na Maodo Faye, ma mi ngi naan summa atim, loolu nañ ko baal, summa lam yu xëy na moo mënta wax summa atimu siyaama ila layl. Waaye déglu mu ni Maodo Faye mi ngi koy laaj. Maodo Faye ni loolu mooy ngeen mottali koor gi ba guddi. Mu ne kon loolu daal leer nañ. Kon li mu bëgg a wax mooy summa atimu siyaama ila layl mooy ngeen kon wër dog wërta am bu jant bi sowee. Li ñu war a def mooy dañu war a continuer ba gee, maanaam ba lëndëm gi tar, biddéew yi génn, ñuy soog a dog. Maanaam dégg nga mu ni tañ wax ni dañoo war a dañuy naajee xëdd di teel a dog. Maanaam xam nga ñu mel ni foo leen dégg ñu ni te ñuy wax rek, jàppal ni yonent bi la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam. Considéré wu ñu wax, maanaam yonent bi lañ considéré wul. Kii ak ñoom Mbàkke Saaxoog, Cheikh Mbàkke Saaxoog, Ahmed Daramek ak gu consort gu mel nii, ñooñu considéré wu ñu yonent bi, considéré wu ñu sunna, lenn lañ ci considéré wu. Ñoom daal nee ne Alquran, te xamuñu ni Alquran moo jëkk a génn ci ñoom. Léegi bala ñoo ñëw foofu, xam nga boo xóotul loxal arab yi, boo ko xamul bul firi Alquran. Lan mooy al laylu? Al laylu mooy lan? Thumma atimmu siyaama ila layli. Léegi ñun ñoo naan guddi. Guddi fa kañ la commencé? Guddi commencé wul gee de. Bu ñuy nodd gee, guddi commencé wul foofu. Guddi mi ngi commencé ci bi jant bi sowee, foofu la guddi commencé. Léegi nag Yàlla dafa ni ba guddi. Léegi nag ñu dem ci, xam nga Alquran ci luga arabiya lañ ko wàcce, bi lisaanin arabiyyin mubin. Léegi dañuy dem ci arab ni leen: yéen arab, guddi mooy lan? Al laylu mooy lan? Xam nga Yàlla newul guddi, baatu guddi ci wolof wax ko, al laylu la wax. Kon nag ñun dañuy tënku dem laaj laylu mooy lan. Baatu al laylu dafa ne summa atimmu siyaama ila layli. Waxul guddi de, waxul baatu guddi guddi, déedéet, al laylu la wax. Léegi nag ñun ñooy dem seeti al laylu mooy kañ. Da ngay dem arab yi ni la boo ñëwee ci téereb al muhkamul a'zam fi lugati al arabiyya libni Siida, ma nga naan boo dem ma nga ca page ñeent, ma nga ca jukki 10, ca page 396, ma nga naan al laylu aqibu nahaar wa mabda'uhu min ghurubi shams. Al laylu aqibu nahaar, guddi mooy liy tegu ci bëccëg bi. Kañ lay commencé? Commencement bi mooy bu jant bi sowee, foofu mooy commencement guddi gi. Nga ñëw ci téereb Ibn Manzour, ku ne xam na ko, Lisaanul Arab, Lisaanul Arab Ibn Manzour. Boo ñëwee ci maddatu layli, ci page 606, ci jukki 11, ma nga naan la comme li mu wax, comme li Ibn Sida wax ci téere be, moom la wax ci, moom la Ibn Manzour wax ci Lisaanul Arab, parce que arab yi loolu lañ xam. Al laylu mooy lan? Aqibu nahaar wa mabda'uhu min ghurubi shams. Foo dem baatu làkku arab, foo dem loolu lay wax, mooy guddi mooy tegu ci bëccëg gi, commencement mooy bu jant bi sowee. Léegi nag kon ndekete guddi ma ngay commencé ca bu jant bi sowee. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala bam ñuy wax, waxul benn heure.
Waxul ci commencement bi, waxul ci digg ba, waxul ci cat la. Dafay bàyyeeg xadis. Xadis bu ñëwee nag daat ñuy leeralal. Bu xadis ñëwee leeralal ñu Yàlla ilal laylu googu ci ban heure la ci jublu ci guddi gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam di daal la koy leeralal, daal di wax ci xadis boo xam ne xadis Umar ibn Xataab. Yonent bi ni: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat alchamsu faqad aftara alsaa'im. Ñaari wax yi, wallahi alazim, benn contradiction amu ci. Guddi la Yàlla wax, al laylu. Al laylu nag ci làkku arab mi commencé ci bu jant bi sowee di dem ba njël, ba fajar gi feq. Léegi nag ban heure ci guddi gi? Yonent bi ni la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mission, dafay ñëw di ñuy leeral alquran. Moo tax Yàlla ni ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yow Muhammad, dañoo wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Yonent bi ni: ida aqbala alleylu min haahuna, bu guddi gi jublu see jóge nii, wa adbara nahaaru min haahuna, bëccëg gi bu dëddoo di dem jóge nii, bu boobaa nag wa garabati shamsu, ba jant bi daal di so, faqad aftara saa'im, bu boobaa nag ki wooroon dog na, day daal dog. Léegi nag waa ji ak ñu mel na ñoom dañuy dikk ne la déedéet, xam nga xadis xamoo ndax wér na wala wérul. Déedéet, Buxaari moo ko solo. Xadis bi ma wax, Buxaari dafa ni: xaddathana alxumaydiyu qaala xaddathana Sufyaan, te mooy Sufyaan ibn Uyayna, qaala xaddathana Hisham ibn Urwa qaala sami'tu abi, te mooy Urwa, yaqul sami'tu Aasima bna Umar bn al-Xattaab an abiihi radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida aqbala min haahuna. Kon gis nga cëslaay gii Buxaari indi la. Xumaydi te mooy Abdullah ibn Zubayr moo ma nettali. Xumaydi, Sufyaan moo ko wax, te ñii di ay thiqaat yoo xam ni umma bi yëpp d'accord nañ ci ñoom, lu ñu la nettali du ñu wax ci lu dul dëgg. Sufyaan ibn Uyayna ni Hisham ibn Urwa, Hisham ibn Urwa moo Hisham doomu Urwa, Urwa Aïcha mooy tantam, Urwa Aïcha mooy tantam, Asma doomu Abubakar moo jur Urwa. Urwa nee na dama dégg, Hisham nee na dégg naa sam papa Urwa di wax ni moom dégg na Aasim doomu Umar ibn Xataab, mu jële ko ci papaam Umar ibn Xataab ni Yonent bi nee na bu guddi gi jublu see jóge nii, bëccëg gi di dëdd jóge nii, jant bi so, bu boobaa kii wooroon dog. Xam nga mi ngi naa la jant bi so, moo lay wan ni jant bi bu dee so, guddi gaa ngi jublu si, mi ngi jublu si ba jant bi dem ba dem. Bu demee nag guddi gi commencé na. Léegi nag commencé na, timis ci guddi gi la, gee ci guddi gi la, njël ci guddi gi la. Ban heure nag la ñu yonent bi wax, la ñu Yàlla wax, mooy li ñu yonent bi leer la sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kon thumma atimu siyaama ila leyli, ngeen mottali seen koor ba guddi. Ñu xam guddi, guddi mooy lan ci arab? Mooy fa jant ba sowe, foofee la commencé di dem nag. Foofee nag ban heure la ñu yonent bi tànnal daan ko def? Moo xamal ñu li yonent bi ko wax. Beneen bi yonent bi da koo def, xam nga dafa wax def ko. Beneen bi mooy xadis bi nga xam ni moom mooy xadisu Abdillah ibn Abi Awfa. Nee na dañoo nekkoon ci tukki bi, ci Buxaari tam moo ko indi. Dañoo nekkoon ci tukki, ñu ñëw ba am ab barab, fekk boobu dañoo woor, fekk yonent bi dafa woor, ñëpp ñu woor, jant bi so, ñëw benn waay wax kenn ni ko: "Wàccal nga jox ñu naan." Kooku ne ko: "Ah, ba léegi day ne ci bëccëg, maanaam duggaguñ bu baax, yaa Rasulallah." Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam: "Wàccal nga indil ñu ñu naan." Kooku ne ko: "Yaa Rasulallah, ba léegi ñu ngi ci bëccëg." Yonent bi ni ko: "Wàccal nga jox ñu ñu naan." Waa ji daal di wàcc, indi, ñu indi ndox ñu naan. Yonent bi ni leen, yonent bi daal di naan, daal ni: "Ida raaytumu leyla aqbala min haahuna faqad aftara saa'im." Daal di junj ci booru penku bi, Daana bu ngeen gisee bëccëg, ndaxte guddi gi buy jublu si penku lay jóge di jublu si. Bu jant bi dee so, boo xoolee benn boori penku, bëccëg gaa ngi jublu si. Yonent bi ni bu bëccëg gi dee jublu si jóge nii rek, ki wooroon dog na. Kañ lay jóge si jóge noonu? Mooy bu jant bi sowee rek jublu bëccëg gi jub guddi gi laay wax, guddi gi jublu si. Moo tax ni yonent bi ni bu ngeen gisee guddi gi jublu si jóge nii, daal di junju loxoom bu tedd ba ca fa jant ba di fenke, mu ni bu bi guddi gi jublu see jóge nii, ki wooroon dog na. Kañ lay jublu si? Mooy bu jant sowee. Kon thumma atimmu siyaama ila layl, amatuñ ci problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jant bi sowee, ki wooroon dog na. Beneen bi, jant sona, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ndox, daal di dog moom ci boppam. Kon contradiction amul. Mus ma xamal benn affaire benn: ba l'islam commencé ba yowmal qiyaama, doo mës a gis, wallahi alazim, xadis yonent bi bu wér bu kontaan teg aaya alquran. Doo ko mus a am te du mës a am. Léegi nag boo indee xadis boo xam ne wérul ba pare tamit, amul benn xadis boo xam ni yonent bi wax na ko, boo xam ni waxal nañ ko yonent bi te wérul, ñu koy jëfe te xamuñu ko, lu dul ni boroom xam-xam yi leeral nañ ko, leeralal nañ ko xeet wi ni bii kat wérul. Wante bu wér bu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënut a nekk, c'est impossible, wallahi alazim, muy contrantek alquran al karim abadan. Loolu mooy benn pàcc. Beneen partie bi, dégg ngeen waa ji nga xam ne Maodo Faye moo ko invité, muy xas Aba Hurayra ak Ibnu Umar ak Muawiya ak papaam di Abu Sufyan. Mi ngi xas Maodo Faye ni pat. Loolu nag Maodo Faye moom foofu lañ koy xaar moom. Maodo Faye foofu lañ koy xaare. Maodo moom, boo bëggee xas saxaaba, boo bëggee mu kontaan rek, xol bi sedd, ñëwal di xas saxaaba yi, ñëwal xas saxaaba yi, surtout nag Abu Hurayra, ndaxte moom dégg naa ko muy wax ci Abu Hurayra ni Abu Hurayra daf daan créer ay ahadis di ko créer waa Bani Umayya. Muy wax loo mooy wax joo xam ni dara du ci dëgg, lenn amu ci, dara du ci dëgg. Bala ñoo sori, ngeen déglu waa ji li mu wax ak Maodo Faye pat gi mu joxe ci li waa ji di xas saxaaba yi.
Mel ni Abdullah ibnu Omar, ku ci mel ni Abu Hurayra surtout, c'était lui le champion, moom moo doon champion inventé hadis. Maodo foofu la jógee. Différence yi am ci l'islam yépp, foofu mooy origine bi.
C'est pourquoi
Ma jox la ci quelques exemples vivants yoo xam ne di nga ko xam.
Ok.
Parce que soo seetloo, lépp loo xamante ne am na divergence ci islam rek, hadis a ko indi, ndax du alxuraan bi.
Alxuraan moom amul problème.
Amul problème, mais li indi problème mooy interprétation bi ñuy def ci alxuraan ak hadis yi. Loolu foofu la jógee. C'est l'opposé de ce que le Coran a dit, te loolu ci hadis la nekk. Hadis yooyu foofu lañ ko bindee. Nga ñëw tey jii, ma jox la Muawiya dafa amoon leen lu nekkoon ci xolam, comme que baayam Abu Sufyan moo xeexoo yonent bi pendant 23 ans pour que l'islam bañ a am. Bi mu demee ba xamante ne léegi dañ leen di gagné, dana doom yeeg ñëpp dugg leen ci biir, après kii dina génn àddina, su génnee àddina ñun dinañ mën a def suñu liggéey.
C'est un jeu.
À l'intérieur. Moo tax Muawiya, xam nga lan la waxoon ne la moo nekkoon ci xolam? Nee na comme que terewul nit ñu nekk ay jullit, dina fexe ba ñu nekk ay mauvais musulman, ba lépp lu ñu jaamu Yàlla sax du baax.
Dégg ngeen li mu wax, ay sos yoo xam ni subhanallah, iftiraat, iftira til wa iftira, ay sos yoo xam ni wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, lii mu wax nii dara du ci dëgg. Te li ci gën a yéeme nag mooy, dégg nga, Maodo Faye mi ngi koy apprécier sax nag. Man li ma jaaxal, ban problème lañ am ak saxaaba yi? Maanaam lii phénomène bi Sénégal, lu tax lii kañ la am? Xanaa xamuñu mag ñi nekkoon Sénégal ni ñu respect. Indi ma menn mag bu tagg yonent bi te taggul saxaaba yi, te taggul saxaaba yi. Sëñ Tuubaa bi muy tagg saxaaba yi, cité ci alxulafa ar-rashidun, cité ci alxulafa ar-rashidin, Après lu mu wax, dafa ne: asaxba rasulillah, asaxba rasulillahi inni uhibbukum, inni asaxba rasulillahi anni xadimuhum muhibban lakum fillahi wala uhibbukum fillahi, benn maana bi la, muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Ak bu ma fi nekkee di lim dafay yàgg. Mag menn mag moo mu ñëw rek da nga wax ci saxaaba yi, tagg leen. Lu tax ñu ñëw ba jamono ji phénomène bi, ay gone ñëw, lu leen neex ñu koy yekk ci saxaaba yi? Maanaam ban problème moo am? Lu leen neex. Xanaa xamuñu ni xas saxaaba yi mooy xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que mooy comme mooy ni kon dafa mel ne yonent bi dafa échec ci yar gi mu yar saxaaba mi ak jàng gi mu leen jàngal. Léegi nag dañuy ñaan bépp journaliste, bépp invité kat, nay maandu ci buy invité, na am insaaf. Nit koo xam ni day jël ay awliyaullah, maanaam nokki saxaabi, ab saxaaba yi seen nokki duñu, maanaam noyyi saxaabi yi laa wax de, pënd ab saxaabi, ab pëndam laa wax de, pëndu saxaabi mu ànd ak yonent bi di xeex, duñ ko tëkkaleeg menn mag, du waxuma la Sénégal rek, addina bi lépp duñ ko tëkkaleeg lenn ci addina bi. Sénégal ak yépp ci yem, amul nit ku ak si foofu. Léegi nag ñuy ubbi télé yi di ñëw ci saxaaba yi, leen neex di wax. Bu ñuy wax ci saxaaba yi, mel ne kuy wax ci ay banditisme yoo xam leen neex di wax. Mu wax Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar, wax ci Abu Hurayra, lu leen lu ñuy wax, mel ne kuy wax ci ay vagabond yoo xam ne ñii nga xam ne yonent moo leen yar, asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yar leen. Bu ma ne yonent bi yar mooy yar leen ci lislaam, jàngal leen. Ñooñu kon bu dee baaxuñu, kon yonent bi kon liggéeyam dafa échec. Muy sos mu ni Abu Hurayra moom mooy champion ci créer ay ahadis. Loolu Maodo fay waxoon na ko, moo tax bi li waa ji Maodo xam na ni waa ji loolu la nar a wax, mu invité ko. Wallahi ñoom ñaar ñëpp seen wax dara du ci dëgg, dara amu ci, dara amu ci. Comme penkook sow ci maanaam ni mu soree dëgg, ni mu soree dëgg, penkoo gën a jege sax sow. Maanaam Abu Hurayra 4 at yi mu def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ëpp ci lu mu jële ci ay hadis, jële na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam 5000 hadis ak 372, 74. Loolu moo leen yéem. Abu Hurayra wax, Abu Hurayra moom loolu ba mu yéemee ay nit, Abu Hurayra ni leen: lu tax ngeen yéemu ci lii? Abu Hurayra ni leen: damaa taqoo woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk benn miskin moo xam ne awma benn liggéey, sama occupation, sama dundu àddina mooy lan? Mooy taqoo yonent bi, di jël ci moom muy wax may dégg. Mais 4 at yooyu nit mën na cee wax xanaa waxuma la xadis, mais million xadis. 4 at yoo xam ne ma nga taxoo yonent, lu yonent bi wax Abu Hurayra mokk, lu yonent bi wax Abu Hurayra mokk. Abu Hurayra nee na jamono jooju almuhaajiruun ñoom ñi ngi liggéey ci marché yi, di dem di ñëw, di am seeni commerce, di liggéey seen liggéeyu àddina, nekk ay saxaaba. Mu al waa Ansaar ñi seen ay bien ci Madina lañ leen occupé, wàllu tool yi ak yeneen. Abu Hurayra nee na ma taxaw yonent bi man, bu ñëpp demee fàddu, man ma nekk ak moom, buñ fàttee ma fàttal leen, man ma mokkal. Léegi lu waral lool? Abu Hurayra nee benn bis yonent bi alayhi salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, comme ni ñëwee ci Muslim, Abu Hurayra ne yonent bi ni amul kenn koo xam da nga lal sa mbalaan, bu ma paree wax, bu ma paree li may wax, nga jël mbalaan mi taf ko ci sa dënn, lu dul ni dootoo fàtte la nga mokkal lépp. Abu Hurayra nee na ma lal sama mbalaan mi nekkoon sama kaw, ma lal ko ci Kanam yonent bi. Bi yonent bi pare, yonent bi ni Abu Hurayra: "Jëlal mbalaan mi nga dajale ko, taf ko sa dënn." Nee na ma def noonu. Bi ma defee noonu, Abu Hurayra nee na fàtteetuma lu ma mokkalati. Walladi ba'athahu bilhaqqi, walladi ba'atha annabiya sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam bilhaqqi, ma nasiitu tilka almaqaala ila yawmi haada. Fàtteetul Abu Hurayra, fàtteetul lu mu dégg ci yonent bi, jël te du ko fàtteeti. Doy na ci benn ngëneel rek ci ngëneel Abi Hurayra yi. Après ma ñëw ci Muawiya. Abu Hurayra nee na: maa xuliqa muminun yasmau bi wala yaraani illa ahabbani. Déglu leen wax ji bu baax a baax. Maa xuliqa muminun yasmau bi wala yaraani illa ahabbani. Abu Hurayra nee na Yàlla bindul benn jullit boo xam ne dégg na ma te gisuma lu dul ni bëgg na ma. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ni benn xissa boo xam ne yaayam, bi yaayam dee tuub si, bi yaayam tuub see ci ñaan gi yonent bi ñaanoon sallallahu alayhi wa sallam, yaayam ñëw ba tuub. Bi mu tuubee ba pare, Abu Hurayra daal ni Yàlla: "Ya rasulallah, ud'u llaha an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almuminin wa yuhabbibahum ilayna." Abu Hurayra ni: "Ya rasulallah, ñaanal Yàlla mu bëgg loo ma man ak sama yaay, mu def ñu bëgg jaamam yu jullit yi. Ñaan Yàlla jaamu jullit ñi, maanaam jullit ñi bëgg ñu man ak sama yaay." Abu Hurayra nee na yonent bi ni: "Allahumma habbib ubaydaka haada wa ummahu ila ibadika almuminin wa habbib ilayhim almuminin wa habbib ilayhima almuminin." Maanaam Abu Hurayra nee na yonent bi ni: Yàlla, Yàlla nga bëggloo sa jaam bii, te mooy Abu Hurayra ak yaayam. Yàlla nga leen bëggloo jullit ñi, te Yàlla nga bëggloo jullit ñi Aba Hurayra ak yaayam. Yàlla nga def jullit ñi bëgg Aba Hurayra, bëgg yaay Aba Hurayra. Abu Hurayra foofu la teg ni kon nag bépp jullit boo xam dégg nga ma, foog nga bëgg ma. Waaw, léegi damay laaj kuy ñëw di tuumaal Abu Hurayra, naan Abu Hurayra moo daan sos ay xadis Bani Umayya. Abu Hurayra sax fekk Bani Umayya, avant Yazid moom ci la génn àddina. Abu Hurayra moom jamono Muawiya na fekk na ko, waaye avant Yazid di ñëw moom ci la génn àddina. Ak naan Abu Hurayra moom mooy champion ci kër xadis. Maa ngi koy naan Abu Hurayra moom daa Abu Hurayra la wax ko, moom baatu Abu Hurayra sax mënu ko wax. Léegi yow Abu Hurayra lii ko yonent bi ñaanal, bu dee bëggoo Abu Hurayra, ñaar rek mën a am. Nga ni kon Yàlla nanguwul. Bu fekkee nee nga jullit nga, kon nee nga Yàlla nanguwul ñaanu yonent bi. Xanaa dooma ni yonent bi li mu ñaan Abu Hurayra Yàlla nangu ko, ndax yow julli nga te bëggoo ko. Wala nga ni yow sa njullit moom matul, ndax yonent bi ñaanam dafa leer: wa habbib ilayhima al muminin. Maanaam Yàlla nga bëggloo jullit ñi Abu Hurayra ak yaayam. Moo tax Abu Hurayra ni: maa xuliqa muminun yasmau bi wala yaraani illa ahabani. Am Yàlla bindul ab jullit mu dégg ma te gisuma lu dul ni bëgg na ma. Man de ushhidu Allaha azza wa jalla annani uhibbu Aba Hurayra. Man de maa ngi seedeeloo Yàlla ni wallahi alazim ni bëgg naa Aba Hurayra ak yaayam. Loolu moom maa ngi koy seedeeloo Yàlla. Kon nag yow boo bëggul Abu Hurayra, leen dong mu mën a am mooy ni yow sa njullit mu matul, ndaxte xanaa doo wax ni yonent bi Yàlla nangul ñaanam, xanaa doo wax loolu. Kon Abu Hurayra li mu mokkale ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam Nga xam ni lu mu yonent bi wax rek, lu génn ci gémmiñam mu tedd gi dugg ci nopp Abi Hurayra, jaar ci nopp yi dugg ci xol bi, Abu Hurayra mokkal. Pendant ñaata at? 4 at. Kooku kay dañuy wax 5000 xadis sax tuuti na, tuuti na ci loolu. Mënoon naa mokkal sax million xadis, ndax ku taqul nit rek bu nekk ci buntu këram, bu génnee nga nekk ak moom, boo waxee nga déglu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam seedeeloo na, maanaam seede ni Abu Hurayra, yow ku bëgg xam-xam nga. Moo tax parce que Abu Hurayra da koo laajoon ni: yaa Rasulallah, man as'adu nnaasi bi shafaatik? Comme ni mu ñëwee ci Buxaari, man as'adu nnaasi bi shafaatik? Yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam: laqad zanantu ya Aba Hurayra an laa yasalani an hada alxadiisi ahadun awwalu minka. Lu tax? Lima raaytu min xirsika ala alxadis. Abu Hurayra ni ko, Abu Hurayra dafa ne: yaa Rasulallah, kan moo gën a texe ci sa ràmmu ëllëg yawmal qiyaama? Abu Hurayra ni ko, yonent bi ni ko: Abu Hurayra, li nga ma laaj nii de, waaw, yaa ko, damaa mës a jàpp ni yow yaa ma ko jëkk a laaj. Mësumaa yaakaar ni nit dan la njëkk ci laaj bi. Lu tax? Yonent bi ni ko: lima raaytu min xirsika ala alxadis, ndax gis gi ma gis ci sa xër gi nga xër ci xadis. Kii kan moo ko seedeel? Yonent bi. Moo tax Abu Hurayra daani: yaquluun inna Aba Hurayrata yuksir xadis, wallahu almawid. Yonent bi ni Abu Hurayra nee na nit ñaa ngi wax loolu, ba mu koy wax nag ci nekkul jamonoy taabiin, nit ñaa ngi ne Abu Hurayra dafa bari ay xadis yu muy indi. Abu Hurayra ne ni wallahu, sama rendez-vous ñoom mooy ëllëg ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon Abu Hurayra ma ngay seedeloo Yàlla ni moom lépp lu mu wax ca yonent ba la ko jël, amul ku lu muy créé, amul. Kon léegi liggéeyu yonent bi ngeen bëgg a yàq, loolu mooy waxi lan. Nga ñëw ci Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan, moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, maanaam doy na rek ni Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan bokkoon na ci ñi ko doon bindal. Yow léegi xam nga yonent bi alayhi salaatu wa salaam munta liir, da lay wax, Jibril di wax yonent bi, yonent bi di wax Muawiya, Muawiya bind. Maanaam Jibril wax na yonent ba dem, yonent bi woo Muawiya, wax ko aaya Alquran, mu bind. Kon Alquran ji ngay jàng, Alquran ji ngay jàng, moo xam Maodo Faye wala keneen, ak bañ gi ñuy bañ Muawiya yépp, Alquran ji ñuy jàng am na lu ci bare bari loo xam ne Muawiya yaa koy jégal jële ci gémmiñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bind ko. Kooku moom, shi'tum am abaytum, bu leen neexee bu leen naqar yépp, Alquran ji am na ci lool mbindum Muawiya la, Muawiya ko jël ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkonte ne yonent bi dafa mën a liir sax, kon ngeen ni ah, moom kat ba Muawiya bindee ba pare ko indi ma xool li nga liir. Waaye déedéet, yonent bi wóolu gi mu ko wóolu la. Waaw, léegi nit dana wóolu nit ku mel nii, comme waa ji li muy wax yu ñaaw yi muy sosal Muawiya te dara du ci dëgg. Nit yonent bi, nit dana mel ni yonent bi naa ko kay bind Alquran. Beneen bi mooy yonent bi ñaanal na Muawiya. Yonent bi nee na: allahumma allim Muawiyata alkitab waqihil azab. Yàlla, Yàlla nga xamal Muawiya bind téere bi te nga fegal ko lan? Te nga fegal ko ci mbugal. Waj'alhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi. Yàlla, Yàlla nga def Muawiya muy kuy jub ba pare di jubal. Beneen bi mooy ñëw na ci Buxaari ak Muslim, bokk na ci ahadis yi gën a wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa nelaw, daal di yeewu, daal ni ba mu yeewoo mu daal di ree. Ñu ne ko, ñëw na ci xadisu Ummu Haram bint Milhan, nee na ma ni ko: yaa Rasulallah, lan ngay ree? Yonent bi ni: unaasun min ummati uridu alayya yarkabuuna hada albaxr al axdar kalmuluki ala al asirra.
Ummu Haram ni ko ud'u llaha an yaj'alani minhum. Yonent bi ni ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di ñaan. Après mu waxaat ko, yonent bi ñaanal ko. Yonent bi ni ko anti min al awwalin, anti min al awwalin. Après yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu mu wax? Yonent dafa ne am na, gis naa ci gént sama indil nañ ma sama xeet ay nit ñoo xam dinañu yéeg géej gi di xeexi dem di ñooñu dañuy mel ni ay buur ci kaw ay lal. Ummu Xaraam ni ko da ñaanal ma Yàlla mu boole ma ci. Yonent bi ñaanal ko, mu yonent bi daal di nelawaat, yeewu waxaat loolu ko. Soxna si ni ko ñaanal ma Yàlla mu boole ma ci. Yonent bi ni ko yow yaa nga ca ñu, maanaam yow ña jiitu yow ca nga bokk. Ummu Xaraam ci ja buñ demee ba ci jamonoy Muawiya, ba ci jamonoy Muawiya, Ubaada ibnu Saamit moom mooy boroom këru kooku doon laaj yonent bi alayhi salaam. Mu daal di ànd ak yonent bi. Yonent bi nag ñooñu wax nañu ñooñu àjjana lañ jëm, ñooñu Yàlla baal na leen, ñooñu àjjana lañ jëm. Waaw, léegi ndaxte nee na ci beneen riwaaya boo xam ne ci Buxaari, yonent bi ni awwalu jayshin min ummati yaxzuuna al bahr qad awjabu. Yonent bi alayhi salaam ni maanaam soldaar si jëkk a dugg ci géej gi di xeexi, ñooñu soldaar yooyu aj seen àjjana war na. Moo tax Umu Xaram ni ko est-ce que man ñaanal ma bokk ca? Yonent bi ni ko yow ca nga bokk ci soldaar soosu. Soldaar soosu ka leen jiite woon mooy Muawiyatu ibn Abi Sufyan. Yonent bi waxaat na sallallahu alayhi wa sallam awwalu jayshin min ummati yaxzuuna madinata Qaysar maghfurun lahum. Maanaam yonent bi ni soldaar si jëkk a dugg dem di ubbi di xeex madinatu Qaysar, maanaam mooy Qustantiniya, Yàlla baal na leen. Foofu Muawiya moom moo jiite woon xeex boobu. Kon léegi Muawiya ñu ni amu ni Abu Sufyaan moo ni xeex na yonent bi pendant 23 ans. Bi mu demee ba bañ gañe ko nag, mu jël doom dugg leen, bu génnee àddina ñu wax jooju picc sax du ko gëm, picc yi sax duñ ko gëm. C'est vrai que ne Abu Sufyaan yéex naa dugg ci diina ji, wante al islaamu yajubbu maa qablahu. Abu Sufyaan yéex naa dugg ci diina, waaye l'islam dafay mabbu la ko jiitu ci wàllu ñaawteef. Abu Sufyaan bi mu tuubee, lépp lu mosoon a xeex l'islam day daanu, day màbb, Yàlla koy far. Ba pare Abu Sufyaan xeexaat. Abu Sufyaan nee na fépp foo xam ne taxaw naa fa xeex l'islam, dinaa fa taxaw ànd ak l'islam xeex ak yéeféer, te noonu la ko defee. Abu Sufyaan ba après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay dugg di xeex, di ànd ak julli ñi, di dem ci réew yi di xeex. Moom Abu Sufyaan, moom Abu Sufyaan. Te xanaa xamul ne Abu Sufyaan doomu baay yonent bi la. Abu Sufyaan ak yonent bi xam luñ bokk. Abu Sufyaan kan moo ko jur? Xarbu moo ko jur. Xarbu kan moo ko jur? Umayya. Umayya kan moo ko jur? Abdu Shams. Léegi tegal sa loxo ci Abdu Shams. Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo ko jur? Abdullahi. Abdullahi ku jur? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ku jur? Hashim. Kon papay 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 yonent bi ak papay papay Abu Sufyaan, ñaar ñii ay seex lañu. Abdu Shams ak Hashim ay seex lañu ñoom ñaar. Abdu Shams moo jur Umayya, Umayya moo jur Harb, Harb moo jur Abu Sufyaan. Naka noonu Abdu Shams, Hashim moo jur Abdul Muttalib, Abdul Muttalib moo jur Abdullah, Abdullah moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ana problème boobu? Ana problème bu fi am? Nga gis ni kon Harbu ak Abdullahi, Harbu ak Abdullahi ñoom ñaar ay cousin lañu. Abdul Muttalib ak Umayya ñoom ñaar ay cousin lañu. Lu tax? Ndax Abdul Muttalib ak Umayya, Abdul Muttalib moo jur papa yonent bi, Umayya moo jur papa Abu Sufyaan. Ñoom ñaar buñ toogee di wax dan naan ñun ñaar Suñ ñaari baay yi ay seex lañu. Kon mbokk gu jege gi fo nga gisee gu mel nii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Kon wax yi dara amu ci. Nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla ci asxaabi rasulillah. Iyaaka, iyaak an yakuna asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xusamaaka yowma alqiyama. Maa ngi lay moytuloo, moo xam muy Maodo Faye, moo xam muy yow mii muy laaj, ëllëg saxaaba yonent bi di ñëw di nekk seen adversaire, ngeen di layoo ci kanamu Yàlla. Loolu baaxul ci yéen dara. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.